Senevision.com, la crédibilité, notre credo.
Senevision.com, wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com, kumpa tàggoo nag yi. A mouvement ànd taxawu suñu gox di mouvement bu ay bànqaasam law ci ay gox yu fasantikoo ci dëkk bu sell bii di Touba, te mbooloo mu takku daal di bootu ci seen ginnaaw. Dimanche 19 ci weeru décembre atum 2021 ji ñu nekk ci doon bu Touba Daaru Marnaan, ndaje mu rëy de la ñu daal di amal ngir fësal seenug jàppale ci candidat bu coalition Benno Bokk Yaakaar ci conseil départemental bu Mbacké di honorable Matar Diop.
Maa ngi nii moom, kuy nëbbu du ko wax, ku ragal du ko wax, ku bañ ku ko wane du ko wax. Te ñun mbooloo mi dañoo den mouvement boo xamante bi ànd taxaw suñu gox, nekk fii ci Touba Daaru Marnaan, waaye nag dañoo yaatu tamit, nekk ci koñ bu ne ci Touba. Am na loo xamante ne li sax dem na ba nay dem Mbàkke. Kon mouvement bi yaatu na. Biñ demee ba nga xam ne gis nañ ku mel ni Matar Diop, président teg ko fi, mu doon ku nu doy. Ñu gis li nga xam ne moom lay liggéey, ñu fas yéenee fobu mobilisé wu ñun ànd ñun waa mouvement bi ak jigéeni Daaru Marnaan ñëpp jàppale président Matar Diop. Moom la ñu àndal bis ni ki tey, dawunu ci daayunu ci noo ngi ne fang média la nu nekk di ko wax. Ganaaru kenn nenu ma ginaar du fekk koy taxane mu di ko topp te gis ku ne ca walandoo wa. Ñu fas yéene ànd ak moom liggéey, jàppale sunu gox, jàppale jigéen ñi, jàppale ndaw yi.
Ndaw yi fare ci bile mouvement jàpp ne candidat bi gën ci ñoom mooy honorable Matar Diop.
Le vrai candidat Matar Diop mu ngi nii taxaw ci suñu kanam. Ñun les jeunesses de mouvement ànd taxawu sa gox ñoo fas yéene jàppale le président Matar Diop. Liste baa ngi nii, lu ne fàng kenn du ko jeex.
Président de yaakaar naa bi tànneef moom juumu ci. Président de moo ngi doog a tànn candidat bu baax ci Touba, te am naa yaakaar ci ne dana jàll jàll boo xam ne dina jéggi dayoo. Li mu doon wax ci perte yi mu soxna si wax sànq ne perte yi président doon perte dafa fekkoon def doon choix yu baax, mais choix bi mu def ci Matar Diop moom yàlla xam na ne ñun day gëm nañu ne choix bu jàll lay doon.
Madame Mbacké di responsable politique APR fii ci Touba, di njiital SEDAF bu Mbacké, jiite zone bu Daaru Marnaan, moom it daal dina leen di feelu di andi ay firnde ci taxawaayu honorable Matar Diop ci département bu Mbacké.
Touba ku ne xam na ne am na mbënn mu doy waar. Bi mbënn mi jotee, kan ngeen fi gis mu indi ay moto pompe teg ko ci biir dëkk bi, ànd ak nit ñi di wër di manq? Makhtar Diop mii moo ko def. Lépp luy social ci dëkk bi, honorable def na ci loxoom. Mi ngi ci ceeb yi, mi ngi ci diwlin ji, mi ngi ci suukar si, lépp loo xam ne mi ngi feebar, faj ñi feebar. Kon kooku bu laajee dañ koo war a jox. Kon nag président juumul bi mu ko tànnee indil ñu ko. Yéen jigéen ñi Daaru Marnaan sexaw gi, dama leen di sant bu baax seen mobilisation bi. Ndeye Gadiaga, ku gis lii xam ni soxna Jee mbooloo bu wér mi ngi seen gannaaw.
Mi leen ndaje teewe woon nañu ko ñoom responsable politique yi fare ci coalition bi di Benno Bokk Yaakaar ak seenub candidat di Matar Diop ak Mafari Ndiaye mi jiite liste proportionnelle bile ak Morlo APR Touba ak Baye Alla Sylla ñu yàgg a ràññee ak jàppaleem ci njiitum réew mi président Macky Sall ak Mor Gueye nekk conseil économique, social et environnemental ak commissaire Khadim Ndiaye ak Bassirou Gueye ak Madické Dieng ak Bassirou Diagne chargé de mission ak chargé de mission bile di Mamadou Diène Gueye général ak ndaw yi nga xam ne dañoo fare ci coalition bi di Benno Bokk Yaakaar.